كلمة التوحيد لا إله إلا الله، ولكن لهذه الكلمة قشر ولها لب ولها لب لب أيضا. القشر توحيد العامة، لا إله إلا هو، جاء في القرآن الله لا إله إلا هو. هذا في حق من غاب عن الله تبارك وتعالى، لأن الله ليس بغائب، الغائب أنت فقط. وإذا داوم السير وقصد الله تبارك وتعالى يصل إلى مقام الحضور مع الله، فيخاطبه كما يخاطبه في الصلاة: إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. يصل إلى مقام لا إله إلا أنت، وهذا أيضا ذكر ورد في القرآن، لا إله إلا أنت. وإذا واصل السير
Alfayda FM.
حتى فني في الذات يجد الذكر لا إله إلا أنا. لا إله إلا أنا أيضا ورد في القرآن. والإنسان غريب عليه أن يسمع أخاه يقول لا إله إلا أنا، يظن أن الإنسان يدعي الألوهية لنفسه، وهو لم يدعي الألوهية لنفسه، بل إنما نطق الحق على لسانه فقط، وهو يسمع نطقا كما تسمعه منه، ليس هو المتكلم. والله تكلم لموسى بلسان شجرة: إني أنا الله. إن كان الله يقدر أن ينطق بلسان شجرة يقول إني أنا الله، فهو قادر على أن ينطق بلسان آدمين إني أنا الله. وإذا حصل الفناء فعرف العبد أن لا شيء إلا الله تبارك وتعالى، فهنالك التوحيد الخاص الذي هو مطلب الرجال. الشيخ تجاني يقول في جواهر المعاني: حقيقة التوحيد لا تدرك، لأنك ما دمت ترى أنك موحد والله موحد فثم اثنان، أين التوحيد؟ لا توحيد إلا إذا وحد. كان التوحيد لله بالله من الله إلى الله، والعبد لا مدخل له فيه ولا مخرج. قال: وهذا لا يصح إلا من طريق الفناء. فلهذا العارفون أول ما يهتمون به للمريد أن يجد الفناء في الله تبارك وتعالى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Waaye vidéo bi li tax ñu indi ko, xam naa du sax taaliq ci lu bari, waaye ngir rek daal koy tekki ngir mu gën a leer ci bopp nit ñi. Doonu firnde ci Baay Ñas li mu doon woote woo muy pas-pas wahdatu wujud, te mu toppandoo ko ci ay sëriñam. Da nekkut loo xam moo ko inventé, da ko fekk fii daal koy gën a tasaare ko, bokk ñi ko tasaare, dundalaat ko ngir mu leer rek ci bopp ñi nga xam ne mooy ñaari nit ñi, mooy ki nga xam ne mi ngi koy jéem a weddi ne waxu ko, ak ki nga xam ne su gisee ay nit di askanale seen bopp ci Ibrahima Niass tey wax ne ñoom ñooy Yàlla, wala di fa seen dën nan Yàlla, mu bañ leen a tooñ nag, ndax tooñ leen mooy di leen wax ne lii ngeen di wax nii sunu sëriñ, seen sëriñ waxu ko, loolu tooñ leen la, ndax ñoom dañoo jàng seen waxi sëriñ, xam seen sëriñ li mu wax, di jëfee li seen sëriñ jàngale. Ah, ñu bañ a tooñ tamit Sénégal yi suñu leen di wax naan lii nii mag ngi dañ cee dañ ba set wecc. Déedéet, su fekkee da ngaa boole Ibrahima Niass si mag moom dañ ci ba set wecc, ndax moo ko jàngale, te lii dafa leer nañ, lu kenn mënta jeex la. Kon looloo tax rek ñu indi ko mu doon firnde lim bind. Tey nit nag di ko jéem a weddi ci weddi koo xam ne ñoom ci boo xam ne ni sax na. Barakallahu fikum. La ilaha illa mooy kalimatu tawhid, mu teg ci laakin, donte laakin bi fii nii du place am, ndaxte laakin bi li ko tax mooy istidrak yaqa bayna naqidayn, day ñëw di tàqale ñaari mbiroom dañoo juyoo, nga wax ab mbir, wax ja am luñ ci mën a déggee, nga ñëw génne ko ca di xam ne la lii nag moom istidrak daal di ñëw daal di am loo ca seppi. Fii moom du place am, waaye ku dégg ni mu waxee arab yi xam ne arab yi wolof la, mooy waaye gii ni mu wax ne laakin gi waaye mooy waaye wolof gi rek. Wolof moom yenn saa mu wax waaye fekk ne la mu jiital mën naa bañ a jug lam cay teg ci waayam googu. Xam naa loolu la def fii rek, dafa wolofal. Mu ne laa ilaaha illa mooy kalimat tawhid, waaye nag dafa am li nga xam ne mooy xott am sàll, Am sàll sàll. Loolu ñëw ci alquran, ñëw ci sunna, xott ak sàll sàll ak lubb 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 xisr. Saxu ci alquran, saxu ci sunna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalewut loolu laa ilaha illallah ci terme yi mu ko utilisé, waaye jàngalewu ko ci maanaa bi nga xam ne moom la ca bëgg a toftal. La ñu tuddee xott ak sàll ak sàllu sàll amut ci alquran, amut ci sunna. Ku ne am na alquran sunna am na day yomb, da nga naan alquran mi ngi fii, mi ngi fii ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxuma la nga ndil ma baatu lubb lubb wala xisa, déedéet, waxuma loolu moom tax a jóg de. Maanaa bi mu ci teg ne laa ilaha illallah dafa am loolu. Waaw, donte bëggoon nañ xam lan moo juyug loolu ca lam jukko wax. Xam naa sirr gi nekk ci mbir mi sax bàyyi ci xel, mooy ne laa ilaha illallah ak lam ca laakin googu noonu mën nañ ko déggee lam ca bëgg a teg lépp bokkul ak laa ilaha illallah. Naam, loolu de ci moom la jógee, waaye jógee ci li nga xam ne moom la, noonu la Yàlla subhanahu wa taala, noonu la yonent yi jàngale li nga xam ne mooy laa ilaha illallah. Xisr bi, xott bi mooy laa ilaha illa hu, mooy tawxid gi nga xam ne les gens de la masse awaam yi mooy seen tawxid, ñoom fa lañ toll, mooy tolluwaay googu laa ilaha illa hu. Mu ne loolu ñëw na ci alquran, laa ilaha illa hu ñëw na ci alquran, waaye ñëw ci alquran fenn Yàlla subhanahu wa taala laa ilaha illa hu ñi ñëw ko moom, ñu le moomuñu ko. Yàlla subhanahu wa taala la muy saxal foofu rek mooy li muy saxal ci laay saa bu tuddee laa ilaha illallah. Waaye alquran moom usluban yenn saa Yàlla subhanahu wa taala ci tëggiinu aaya ba dafay jël damir bu nekk damir boo xam ne day dellu ci à la troisième personne. Yenn saa yi mu doon damir boo xam dafay dellu à la première personne, yenn saa yi mu dellu li nga xam ne moom mooy deuxième personne. Tëggiinu waxin la, amut lenn lu ca nekk xott wala mu nekk loo xam ne ñenn ñu ko moom, ñëpp moom ñenn ñu moomuñu ko. Su fekkoon daa am ñu ko moom, yéen sam leeral ko nit ñi. Su fekkoon daa am ñoo xam ne ñoom seen tolluwaay di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki sahabam jàngal ko nit ñi xamale ko. Waaye laa ilaha illallah mooy laa ilaha illallah kese. Saa yi bu ñu ci alquran même chose la, même chose la tekki. Ci tëggin wa nag yenn saa Yàlla subhanahu wa taala daal di delloo mbir ma damir ba, yenn saa yi mu jël damir ghaib, yenn saa yi nekk damir muxaatab, yenn saa yi mu nekk damir mutakallim, waaye amut lenn lu ci nekk xott wala loo xam ne ab tolluwaay li gi day toll fii, kii toll ci fële, kii toll ci fële. Loolu ñëwut ci alquran, ñëwut ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi xamuñu ko, amut borom xam-xam ci borom xam lislaam ku ko mës a jàngale, ku mës a déggee noonu. Doo dem ci tafsir yi nga xam ne ñooy tafsiru lislaam yi, ñëpp di dellu ku mës a tekkee jël huwa goog anta goog ana goog bëgg a jël mbir yi daal di koy tàqale ne li mooy xol gi, li mooy lubb gi, li mooy lubb lubb, amut. Loolu Baye Niass wala Ibrahima Niass ki sëriñam ñoom ñoo ko sos ci diine Yàlla ci lu leer nañ. Théorie yeeg kebatu yi yëpp jaru ko ci. Da ngay ñëw indi ne lii ak lii ak lii, borom xam ñoo wax nangam nangam. Tafsir Fadel Ndiaye wax nga nangam wérut. Soo demee ci tafsir borom xam yi nangam nangam, ñoo xam dañuy dellu ci ñoom, mi ngi nii, mi ngi nii, mi ngi nii. Imam Malik nee na, imam Shafi nee na, imam Abu Hanifa nee na, imam Ahmed nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, mu leer nañ. Fa imma niñ jël wax ji sànni ko fële, du waxi dara. Wax ji ci bopp moom mooy xott, waaye laa ilaha illa mu xott amu ci. Mu ne xott bi kon mooy laa ilaha illa hu, moom mooy tawxid bi nga xam ne mooy tawxidu al amma. Naam, laa shakk loolu wan nañ ne Yàlla wàccewu ci yow lay. Naam, kon jël nañ ko delloo ko xott woowu. Kon ki wax laa ilaha illa hu moom mooy ki nga xam ne moom moo fàggu ci Yàlla, waaye Yàlla moom fàgguwut. Mais dafa fàtte ne laa ilaha illa hu Yàlla moo ko wax, loolu waxi Yàlla la, kon du waxi nit ki. Maanaam nit ki yaay toll foofu, kon soo nee huwa ya dafa mel ne nga Yàlla dafa fàggu, te Yàlla moo wax laa ilaha illa hu. Alquran waxi Yàlla, du waxi keneen. Kon nekkoon ne waxi nit ki la ba nga naan nit ki lay, kon soo ne huwa yow yaa fàggu, waaye Yàlla fàggul. Mu ne su duggee ci maqa ci martaba boobu noonu, léegi dafay dox nag jëm ci benn martaba mooy laa ilaha ant. Ba tey loolu ñëw ci alquran comme ni nga waxee, waaye ba tey Yàlla subhanahu wa taala mooy wax. Mu ne foofu nag da ngay jàkkaarloo Yàlla subhanahu wa taala di wax ak moom. Mais laa ilaha illa ant, Yàlla subhanahu wa taala waxi Yàlla, du waxi nit ki. Ka nga xam moo koy jàng, la muy jàng mooy waxi Yàlla sunu borom. Amul fenn tamit fu mu saxee ci alquran ak sunna, naam, fenn ne na ngay jóge ci huwa googu daal di jëm ci anta ga. Teggin la rek goo xam ne noonu la ñëwee ci alquran, waaye lépp ci Yàlla subhanahu wa taala la dellu, laalut jegewut ci changer lenn ci nga xam ne mooy chance la ilaha illa allah bay nekk li nga xam ne moom mooy sàll bay sàll ba. Nag ci ngay egg nag ci la ilaha illa ant, mooy mel na nga jàkkaar Yàlla nanga ko la ilaha illa ant, mooy loolu tamit ñëw na ci alquran. Loolu la shakk ñëw na ci li nga xam ne mooy alquran. Kon nit ki su fekkee kon ne dafay jógee ci tawxid bi jiitu bi wala tawxidu al amma, mooy la ilaha illa hu, mel ni Yàlla moo fàggu te moom moo fàggu, dafa am kiiraay gu nekk ci bëtëm rek.
Su ñëwee ci laa ilaaha illa ana googu, anta googu nag ci lay mel ni jàkkaarloo Yàlla sunu borom di wax ak moom. Mu daal ne comme ni mu ñëwee ci suratu Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nit day julli di ko wax. Loolu di am lu muy teggi cee waxam te bàyyiwu ci xel sax. Mais su fekkoon ne ab martaba la moom boo xam ne da nga faaw nga jóge ci martaba bi jiitu ngir egg ca, kon kii julli moom si awaam yi dañoo war a waruñoo julli lu dañoo egg ci martaba ñaareel bi, lu doo egg ci tawhid gi, ndax foofu dama ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di xam nga xam ne ba tey su ne iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Yàlla subhanahu wa taala moom mooy kii wax, loolu wax Yàlla la. Nit ki li mu jàng bi ijmaa a'imma, nit ki la muy jàng ci alquran wax Yàlla sunu du waxi boppam. Ko Yàlla moo wax ci tëggin wa, moom moo indi mbir mi ca na muy ñëwee ci contexte ba, mu indi la mu laaj ca ci phrase ba na mu nekkee ci aaya ba. Day laaj yenn saa yi mu nekk damir muxaatab, yenn saa yi mu nekk damir ghaib, yenn saa yi mu nekk damir mutakallim. Amul lenn lu ci jege li nga xam ne moom la Baye Niass wax. Fekkoon loolu la, kon ñi nga xam ne ñoom ñoo toll moom ci martaba bu jiitu ba, ñoom duñu julli Fatiha sax, duñ ko jàng, dañuy bàyyi ba bàyyi ga fa. Te loolu la chekk ne borom xel du ko wax. Mu ne soo wéyee nag da ngay dem ba egg ci nag mu ne laa ilaha illa ana. Ba tey Yàlla mooy wax laa ilaha ana. Suñ ko waxee ci alquran, Yàlla mooy man may ñu war a jaam. Laa ilaha, amul kenn ku ñu war a jaamu ku dul moom, amul kenn ku ñu jaamu ku dul yow, amul kenn ku ñu jaamu ku dul man, lépp wax Yàlla la. Mu ne kon ne nit ki day egg foofu nag ci laa ilaha illa ana googu. Mu ne su eggee nag mooy su doxee mooy fannaaw moo la fay eggee. Mu ne nit ki den saa nit ñi dañuy xaw a yéemu sax nit daal di mën a tëgg boppam ne ma laa ilaha illa ana, mooy daal di wax ne man maa Yàlla, wala man nag li may jaam fi dañ ko war a firi. Mu ne nit day yéemu, wala chekk ne bépp julli dina yéemu ci nit na la mën a taxawee di wax ne laa ilaha illa ana, loolu Yàlla rek moo ko mën a wax. Mu ne nit dina yéemu ci ay nit taxaw mën a wax ne ñu ñaay, kon moom day saxal ay nit na taxaw ne man maa Yàlla. Mu ne waaye su boobaa nga xam ne Yàlla moo wax ci làmmiñam, Yàlla moo wax ci nga xam ne mooy làmmiñu ko wax loolu. Yàlla day wax ci làmmiñu nit, Yàlla wax ci làmmiñu nit mënut a doon lu dul ñaari mbir: xulul wal ittihaad, amul beneen. Yàlla bu fekkee da wax ci làmmiñu nit mooy xulul la wala ittihaad, mooy lu koy dégg comme ni ko ñu daal di déggee. Mu ne Yàlla subhaanahu wa taala wax na ci làmmiñu garab, loolu wérut fenn. Yàlla subhaanahu wa taala mu fenn fu waaye dafa wax làmmiñu garab. Dañuy jël ay Yàlla di ko firee noo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala waxew ko noonu, wàccee ko noonu. Amul Yàlla fu mu waxee Yàlla dafa wax ci làmmiñu garab, amut. Du aaya, du xadis bu wérut. Yéen sala wax kenn jàngale ko. Yàlla subhaanahu dafa woowee, dafa woo Muusa, woote ga jóge ca garab ga, waaye nekkut ne dane garab Yàlla dafa waxee ci làmmiñu garab, amut fenn. Mu daan ne mu continuer, mu ne ba tey xam ne tey bàyyi ko ci ay waxam mooy su fekkee ne nit ki wax ko mu wax laa ilaha illa ana dafa egg ci ab martaba, moo tax mu wax loolu. Mu daal di wax ne kon garab ga nga xam ne mu jox exemple yoon Yàlla wax na ci làmmiñu garab, loolu lu wérut. Waaw, léegi kon garab googu moom tamit moo raw sax nit ñi, garab gi moom fannaaw na moom. Xanaa kon day jàpp ne garab yëpp a fannaaw wala garab googu moo fannaaw? Garab googu nu mu def ba fannaaw ba mën a wax moom Yàlla di wax ci làmmiñam? Su fekkee ne nit ki moom li koy tax mu mën a wax laa ilaha illa ana mooy fannaaw googu noonu jublu ci moom Yàlla moo ci làmmiñam mu ne laa ilaha ana. Te exemple mooy Yàlla wax na ci làmmiñu garab, kon mën na wax ci làmmiñu ko nit. Kon garab ga moom naka lu tax mu wax laa ilaha ana? Garab yi dañoo fannaaw. Xanaa ima garab yëpp fannaaw wala garab gu daal di fannaaw, te loolu tey chakk du waxi borom xel. Mu daal di kon ne nag mu ne kon léegi nag nit ki moom su fannaawoo naa fannaawoo ci lay xamee ne amut lenn lu dul Yàlla. Li may wahdatul wujud mooy dara amut lu dul Yàlla. Looloo tax nit ki moom mun a taxaw ne laa ilaha illa ana. Mu ne rek loolu mooy tawhidu nga xam ne moom la góor ñi di wut. Góor ñi de ñooy ñi àndoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ñëwet ñoom ngay jaar, ñoom ngay topp, hum rijaal wa nahnu iyaal. Góor ñooñu amul kenn ci ñoom xam ne ñëpp a dëkkut, ñoo ñooy góor ñi. Bokkuloon li doon wut tawhid boobu, musu kenn ci ñoom musa taxaw fenn ne laa ilaha illa ana, musu koo jàngal ay taalibe, mu koo jàngal boog ay ndongoom. Amul kenn ci ñoom, ci góor ñooñu, ku ci mës a wax wax ju lëndëm gu ñu mën a déggee sax ne Daa bokkoon ñoom tawxiid gën doon wër mooy tawxiidu egg ba ne man maay Yàlla. Loolu muy kufur, loolu kiifar la, loolu nit du ko wër, loolu ko àndul sa xel. Li muy gën a firndeel fii nii mooy wahdatul wujud, te mooy tawxiid bi nga xam ne mooy tawxiid bi nga xam ne mooy bu mag bi, moom tawxiidul xaas ni ñu koy tudde, nga xam ne moom la nit ñi di, moom la góor ñi di wër, mooy tawxiid bi nga xam ne dëggantaan mooy dëggantaan bi nga xam ne mooy tawxiid. Fan la ñuy fekk loolu? Waaw, nag ne ci yeneen boo xam day wax ne tawxiid googu noonu képp ku ko wax ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñoo yor sharia ñu rey la. Sharia yi ñu ko yor mooy Omar, mooy ñu lay Abu Bakr, Omar, Othman, Ali, wala mu génne ñooñu ci góor ñi. Ana saxaabatu kiram fu ñu woote woo tawxiid bii nii, fan lañ koy fekk ci alquran sunna? Moo tax ma ne laakinam googu noonu la fekk ne sirr gi ci nekk mbóot mi mooy day wane li ci teg lépp moom daa wuteeg laa ilaaha illa gi xam lii moom mooy kalimat tawxiid. Mbóot googu daal loo xam ne moom moo peut-être moo ko yóbbu te bàyyi ci xel, mu daal di wax laa mu tàmbalee mbir bi nga xam ne mooy laakin, ndax li mu ci teg yépp dafa juyoog laa ilaha illa allah. Mu daal di indi nag fi nga xam ne fa la toppandoo mbir mi mooy ci sëriñam mu saxal ko lu wahdatul wujud. Mu ne sëriñu Ahmed Tidiane nee na lii di dëgg-dëgg tawhid moom kenn mënu koo daj. Lu waral loolu? Mu ne saay boo jàppee ne yow mu waxit nga, mu ne saay boo jàppee ne mu waxit nga, am na kon kenn ku ñuy kennal mu waxaat. Mu ne kooku ñaara ngoog, moom benn lañ bëgg a egg. Mooy soo ne man mu waxit la, man damay kennal, kon am na koy kennal, kon ki ñuy kennal mi ngi fi ak ki koy kennal, ñaara ngoog. Kon loolu nekkul tawhid ñoom bi ñuy wër, ndax tawhid bi ñuy wër ñoom benn la war a doon, benn rek, kenn rek moo war a nekk. Moo de mun a tawhid fu mu am foog mu nekk Yàlla lay doon, mooy Yàlla mooy ki kennal, moom la ñuy kennal, ci moom la ñuy kennale, lépp doon na doon benn. Lii mooy aqidatu wahdatul wujud. Fi ñu ko jëlee mooy seen sëriñ bi ñu ko toppandoo ñoom ñëpp mooy Spinoza. Barakallahu fiikum, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.